Abdoulaye Wade jaar na ci. Tubaar fakàlla, macha Allah, lu ne fexeel nañ ko ko. Ñaata yoon lañ ko tëj? Attentat yu dul jeex. Mën naa cee citer quelques attentats rek: Maka Koulibantang, Loro, Ndande tout dernièrement ak Joal. Lu ne war nañ ko ko. Jiiñ nañ ko fi moo fi indi ay Libyen, jox leen ay passeport. Koo xam ne jëloo réew nooy indi ay Libyen, waaye lépp mu ànd ak courage am ak ngorom à deux mai. Jiiñ nañ ko fi arme yu ñuy suul ca Kër Massar, salfaañe tool ba, lu ne ñu def ko, mais gisuñu dara. Waaye Wolof Njaay dafa ne suul ker nag moom du ko taxit du ko teree feeñ. Booba Yàlla ne woon na fii dina fi jaar, mais tôt ou tard il sera président de la République du Sénégal. Bi mu jëlee réew mi, tubaar fakàlla, macha Allah, li ma wax rek, xàmmewul ki àndoon ak moom démb bañ ko ak ki àndoon ak moom tey bëgg ko. Ñépp la bëgg. Ma jox leen benn exemple rek: même 2000 bii dem na ci benn commune ci Matam, bëgg faa dugg, maire ba ne ko doo fi dugg. Et pourtant bi mu jëlee réew mi daf ko jox teraanga, daf ko nommé décret présidentiel, def ko ministre de la République. Abdoulaye Wade di nit koo xam ne kuy wax ak mbaaxam du jeex. Réew mi yëg nañu ko, sëriñ si yëg nañu ko, ndax ku mën a joxe cër sëriñ la. Këri dina yépp la fonk, mais nag maa ngi koy félicité ci féeteem ci kër Sëriñ Touba. Bañ na ko ba def na fondation sur le mouridisme. Dafa féeteeg Sëriñ Touba te nangu ne féete na ak Sëriñ Touba, waaye teewul sëriñ bu mu war a jox cër ci réew mi jox na la cër. Président Abdoulaye Wade dimbali xale yi. Président Abdoulaye Wade, carte GAP ci étudiants yi moo ko fi indi. Président de la République maître Abdoulaye Wade moo changé tenue policiers yi ak militaires yi. Président Abdoulaye Wade moo yokk solde enseignants yi. Président Abdoulaye Wade moo doon dimbali mbëri ba tax làmb ji suuxul. Président Abdoulaye Wade moom moo taxaw fii jàppale góor, jàppale jigéen. Ku ñu jàpp ñu ne bàyyil mu dem. Li ñu wax ne loolu la sëñ Touba, sëñ Fallou daan def, loolu la président Abdoulaye Wade daan def. Mu beral nag jigéen ñi loo xam ne dañuy wax ne avocat défenseur des femmes d'Afrique, mais je dis bien en général, mais en particulier les femmes sénégalaises. Président Wade moo fi indi parité. Abdoulaye Wade moo tax tey ñu nekk 65 femmes à l'Assemblée nationale. Bi ma nekkee Sénat, 40 femmes la ñu woon au Sénat. Président Abdoulaye Wade moo fi indi femme premier ministre bi maam Madior Boye. Président Abdoulaye Wade moo fi indi femme gouverneur. Président Abdoulaye Wade moo fi indi femme préfet. Président Abdoulaye Wade moo fi indi femme sous-préfet. Président Abdoulaye Wade moo fi indi femme sapeur. Commandement territorial, su fa jigéen nekkee tey ba am fa baat, am fa cër, gannaaw Yàlla ak yonent bi, président Abdoulaye Wade la. Kon moom yàgg naa fonk jigéen, te générosité bii mu yor du générosité tey rek de. Ba muy opposé te doole amul, demagul au pouvoir, soo ko fekkee mu toog, lu mu yor dana yëlëb ay posam jox la ko. Fonk ay bokkam, fonk ay militant, fonk ay xaritam, fonk ay dëkkandoom. Moo tax Yàlla na ko Yàlla fay xolam, Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Nit la koo xam ne c'est l'opposant le plus populaire ci continent africain bi. Jóge na fi de, waaye c'est le président des cœurs et des esprits. Président Ablaye Wade, dañ koy ñaanal gudd fan. Man de dama koy ñaanal 120 ans sans ordonnance, ndaxte moom sagu réew mi la. Il fait la fierté en général du monde, mais en particulier des Sénégalais et des Sénégalaises. Bu njëkk ba dañ doon, bi ñuy doog di wàcc, dañ doon ragal.
Ndeysaan, continuer phrase boobu mañ.
Bu njëkk, dama ne bu njëkk ba bi nu doogee wàcc ci pouvoir bi, nga xam ne Yàlla nag kulli xaal, Yàlla moo yor pouvoir, mooy joxe, mooy xañe. Yàlla moo ne c'est son destin de commencer en 2000 et de terminer en 2012. Nangul nañ ko nag sunu borom itam. Bu njëkk ba man dama daan nëbbu, ku mel ne man fes dañ daan nëbbu, waaye léegi fu ñu romb ñu ne kañ ngeen di ñëw, kañ la Karim di ñëw. Sunu rakk jooju, yaakaaru Sénégal, Yàlla bu tas. Sunu rakk jooju di Karim Meïssa Wade mosal nit ñi nag, ndax infrastructure bu génnee ci réew mi Karim la. Yaakaar naa ne APH bu ko Sénégal gisee, Karim la. Abdoulaye Wade bi mu jëlee réew mi nag, visage du Sénégal la changé au plus lointain village de ce pays. Éducation à domicile, Abdoulaye Wade la. Bu njëkk ba boo admet sa entrée en sixième, da ngay dem ca département ba mbaa ca ville ba. Léegi fi nga admet fi ngay amee sa DFM ba am bac. Boo amee bac nag doog di dem dans les régions, dans les universités. Karim jàppale ko bu baax nag, nit ñi am yaakaar nag it ci moom. Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla bu yaakaar tas.
Balaa may dellu si fii ci plateau bi, yaay booy, yow dafa am noo xam ne noonu ngay faral di boo jàkkaarloo Ablaye Wade wala boo jàkkaarloo nit ñi di wax ci Ablaye Wade sax. Xam naa ne sànq bi ma nee ndiku Coro Sarr, maa ne Coro Sarr alkaali Massamba, xam naa ne yëngatu nga. Te comme tey macha Allah, Yàlla dafa def nekk ñu ngi fêté 97 ans Abdoulaye Wade, muy anniversaire am tey. Damaa bëgg nga jàkkaarloo ak moom, ndax xam naa ne ñaaxul mu ngi seetaan, tagg ko.
Dafa am noo koy taggee, taggal ñu ko.
Waaw, xam danaa ko taggee ndax nag duma gëwalam, waaye ñoo bokk maam. Danaa ko tagge ndax Wolof Njaay nee na ku tax nga gën koo gar warta gën sab sang la. Dinaa ko tagge ndax mooy nit koo xam ne ku am reconnaissance la ci nitu démbam ak nitu tey. Danaa ko tagge nit la koo xam ne il est humble, il est généreux, aka tabe. Surtout monsieur Sarr Fari Diop biñ jam talaatay ndeer, aka tabe. Surtout Daara Waddi Njaag, Fara Waddi Njaag, xumpa ca songum xeer giran dem baa nga dee bitiw njaag ak njóogu, aka tage, aka tabe. Surtout may sa Coro Sarr, Maane Coro Sarr, Ndikku Coro Sarr, Bafu Coro Sarr, kani juróomi maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Caareen Sarr sama kër maam ca Gànjool, Coro Sarr ware Gànjool, caareen sama kër maam wàcc jokkul ma ngànje Wadd, jur Maysa, jur Màgget, mu jur Maysa, mu jur Mortoole, mu jur Ablaye Wade, derete ma ñuluk. Su ma neexee ma ne ko Sarr, su ma neexee ma ne ko monsieur Sarr Fadi Diop man jam talaatay ndeer. Su ma neexee ma ne ko mbooyo maa ci am Njurbel, Kumba Ngali mbooyo maa ci am Njurbel, Aram Bakar mbooyo maa ci am Njurbel. Amul dara lu ay maama xamuñu dara lu ñaaw ca Njurbel. Foofu la bokkeek Alaaji Abdul Aziz da baax Bakar rek dara maan aram loo Kumba ca am bañ Penda Malick. Ablaye Wade ko way Sénégal yëngu ndax maam Sali Diop mi wajur Serigne Touba mooy maamam. Doxe na ko nag, nguur dabu ko de, da koo judduwaale. Sëtu Barak, kuy maamam Barak ca Waalo, kuy Barak maamam Barak ca Waalo, koy Ablaye Wade Waalo jeex. Danay baax, dana tabe, dana yaatu, waaye xëy kenn du ko laal de, kenn du ko yab.
Am fulla ak jom.
Am fulla, am fayda, bëgg, am fulla, am jom, am fayda, bëgg boppam. Te loolu nekk ci moom nag moo nekk ci doomam jooju Karim Meïssa Wade. Képp ku la ne 3 ans yi Karim Wade nekk prison wonk na mbaa mu bindi, waxul lu ko neex. Karim wonkul, bindiwul. Boo demee yow boo jooyee sax mu ne la looy jooy. Fa mu nekk it jom la fa nekkee. Man dem naa Qatar, fekk naa ko fa. Tagg yii nag dana neex président Wade ndax démb rek wax naa ak moom ci téléphone, mu ne ma maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. May ubbi bopp sénégalais yi, mu ngi ci jàmm ak salaam, dara jotu ko. Daa confiné wu rek comme man, comme yow, comme ñëpp. Lii nga xam nag ne mooy corona dugg ci réew mi bu metti, kooku fu mu nekk day liggéey, kooku du nelaw, kooku réew mee ko ñor ak Afrique.
2011 ñu ngi ci 1991 kilomètres de route bitumée, 2453 kilomètres de piste, 15 ponts ak ouvrage. Ñu ngi fi fekk 220 écoles, ñu ngi fi bàyyi 912 établissements école, maanaam bu ànd ak collège. Lycée ñu ngi ci fekk 48, mi ngi ko yóbbu ba 156. Ñu ngi fi fekk 6471 enseignants, mi ngi dem ba 19 987 enseignants. Créé 37 centres de formation professionnelle ak 12 lycées de formation professionnelle. Du ma dugg ci domaine médecin, du ma dugg ci secteur agricole, du ma dugg ci élevage, ndax fii loo dégg ñu naan ferme moderne nag kii yëpp moom la. Du ma dugg plan REVA, du ma dugg Gowana, dama doon rek misaal pour dëggal tey ay réalisation Maïssa Thioro
Pape Banda moom moo génnoon xool jeunes yi ci mbedd mi, ñu wax ak ñu wax li nga xam ne moom la ñu xam ci Abdoulaye Wade. Balaa may ñëw nag ñuy tàggatoo ci plateau bi, les jeunes ñenn ñi nga xam ne dajeel nañu dañoo souhaiter un joyeux anniversaire à maître Abdoulaye Wade. Ñu dem ci élément boobu laata ñuy tàggoo.
Je lui souhaite une longue vie, prospérité, bonheur. Joyeux anniversaire Abdoulaye Wade.
Di ko ñaanal gudd fan ak wér rek, Yàlla yokk taxawaayam, xam nga, waaw, baax ko suñu kanam ba si kanam daal, parce que jamonoom neexoon na trop billaahi.
Waaw, day gudd fan yow, barki Serigne Bamba, fanu gudd wér gi yaram lañ koy ñaanal. Waaw, mooy loolu moom, nañ ko na gars yi tàllal seen loxo rek ñaanal ko ñëpp, ndax parce que moom mooy loolu da ku si nekk fii nii boo waxalee Yàlla rek xam ne moom taayam fi nekkee moom dëkk bi moom macha Allah.
Ah, ñu koy souhaiter joyeux anniversaire, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, mu yàgg fi torop, ndax yàggam moom am na fi njëriñ moom. Maam moom bëgg nañ la lool, macha Allah.
Maa ngi ñaanal mu gudd fan rek, waaw, gudd fan na ko def rek.
Yàggam gën fee yàggam am na njëriñ, amoon na fi njëriñ, macha Allah ci.
Waaye jaar-jaar bi gën a doy waar bi mooy le congrès de Kaolack. Le congrès de Kaolack boobu. Booba Babacar Ba moo doon ministre de l'économie et des finances. Dafa jënd ba jënd matt mi ñu war a toggalee kii yi mooy congrès bi. Matt mi daf ko jënd rek pour bañ pour bëgg congrès bi fiasco. Waaye ay sëriñ bu mag ba way ah. Ay ndeysaan.
Yendoo joojom joojom yendoo daw bir ma yendu fa yendoo naan.
Moo yenoo matt ma.
Koddu Samba mu xuréja Fatma ak Joon juróomi li nga roñ say xewaree say mbaay kooku mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Moo dugal ay matt ca oto ñu wàcce kon Kaolack. Waaw, keroog Babacar Ba booba ci la créé Compte boobu ñu doon wax compte K2, ñii mu jox leen xaalis, ñii mu ber leen, ñii mu jox leen ay berlier, ñii mu ber leen. Waaw, loolu la doon def. Waaw, parti socialiste def nañu lu ñaaw ci dëkk bi lu yàgg, waaye nag dajeeg waaju tenace ñu koy wooye Ablaye Wade. Loo ko def mu baal la, waaye xam na fi mu jëm. Ñu topp ko rek mu yóbbu ñu. Ñu naan ah Sénégal day carte du fi génne nit, mun leen baax na bañ càggee di ngeen xam ni carte fi jëlee nit. Dinaa indi démocratie ba kenn du ko mën a reculer, parce que du ma jaar mukk, je ne marcherai jamais sur des cadavres pour rentrer au palais.
pour Tonton.
Xam nga loolu kooku citoyen dëggantaan la koy wax.
Bëgg naa koy gis. Suma première rencontre ak Abdoulaye Wade mu ngi nekk le 23 mars 1975 lañ njëkk a toog. Maa ngi ko fekk comme ça mu ngi teg ay journaux yi mu ngi teg ay journal ci kanamam. Ma wax ko ne ko man de journal bii laa gis say diplôme te man ko contrôle Senghor laa. Ma ne ko moo tax ma seet si la. Mu wax fa wax ju ma dooy. Keroog la ànd ak Abdoulaye Wade, mu jël ci journaux yi ab suqi jox ma. Fekk sus maa ngi war a dem France, parce que man dama daan di France di ñëw. Ñi jëkk indi ay occasion auto France di ko indi Sénégal, man ci laa bokk. Journaux yooyu maa ko yóbbu gare de Lyon. 23 mars 75 la tàggoog Abdoulaye Wade. Le 30 ma dem Paris di maa divisé journal yooyu, maa ko séddale ca gare de Lyon, da leen wax ne dafa am ko créé parti Sénégal mu tudd Abdoulaye Wade. Depuis lors maa ko Abdoulaye Wade ba 78 ma ñëw vacances. Su ma bee avion ñu ngi ci def changement de réservation interdit. Su ma ñibbiwul France damay sànni bee bi, mais élection yi dikk na. Maa ngi dëkk Fass, rue 45 angle 26. Maa ngi bindoo Grand Dakar, mais dama wàcc suma bee pour xaar élection yi pour ma wote. Ma doxee Fass boobu oto du daw, doxee Fass wote si école yi Grand Dakar yii. École bi boo dikkee taabal bi ñu tegee bulletin yi amul urne, amul carte d'identité, amul encre, amul dara. Bu la neexee woote fukki yoon. Ma wootee doxaat suma tànk ñibbi si waat Fass. Yàlla dafa lay Wade am 18 député ci élection yooyu. Xoolal élection yi mel ne nga xam chef de quartier yi ñu ngi toog, booy wootee yaay bulletin bi nga koy jël ñu nga xam ki ngay wooteel. Abdoulaye Wade am ci 18 député. Mu def conférence de presse. Conférence de presse bi mu njëkkee def, mu ngi ko defee chambre de commerce. Ma dem ca conférence de presse ba, Serigne Diop nekk député, mu taxawal ko ci buntu chambre de commerce. Keroog ku dugg chambre de commerce, Abdoulaye Wade nuyoo na la ak Serigne Diop, ne c'est la première fois Sénégal nit am 25 ans nekk député. Wax diplôme yu Serigne Diop am ak yu muy préparé. Mu def Masmoud Diop invité d'honneur. Bu leen fàtte ne Masmoud Diop jamono Senghor dafa dawoon dem Mali, dafa exilé woon ak fam jaar. Mais bi Abdoulaye Wade amee parti, Masmoud Diop dafa dellusi waa Sénégal. Abdoulaye Wade def ko nag invité d'honneur ci chambre de commerce fii. Biñ ubbee conférence bi, Masmoud Diop bi mu jëlee kaddu dafa def nii xool ci salle bi, mu ne moom gëmul ay bëtam. Abdoulaye Wade fan nga mën a jaar ba Senghor wocci la ngay mën a dugg ci salle bi? Wallahi ci chambre de commerce am na benn artiste bu ñuy wax Zo Wakam, mu doon ras di def jaaru yu bari yi. Zo ba mu dikkee daf ne photo yi ne chambre de commerce dañuy ligg moom du ci toog. Dafa dem Frankolaay fële ca suuf. Ñëpp ne Abdoulaye Wade yow jinne nga. Am na journaliste bu ñuy wax Boucar Diop promotion, moom dafa jël kaddu ni Abdoulaye Wade yow da nga feebal, pourquoi parti de contribution, parti opposition nga war a créer naa nga wax ja bëri na. Abdoulaye Wade na ko Sénégal lépp lu fi nit di def na doon loo mën a assumer. Rappelez-vous en 1962 bi ñu jàpp Mamadou Dia, kan moo bougé te moom ñëpp xam nañu Mamadou Dia ci njëriñu Sénégal la nekkoon et cetera. Keroog wax ju gudd gudd dafa wax. Bokk na ci lam fa wax, ganaar nag boo koy yeewee luy yàgg, même boo dindee buum nga du dem. Ganaar boo takkee tànk bi luy yàgg, mu ne soo dindee buum nga du dem, mais ku waaka am naa parti.
Gëm leen dina gën a baax ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon bi la Yàlla andee Féexal nga réew mi, xéwal a ngi nii, naataange ngi nii, ak góor gi njëriñu neen la. Boo xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey, war nga gëm ne ñun góor gi dañuy ci ngoy. Sa wax ji dëppoon nag say jëf lay dolli ñoo. Sa wax ji dëppoon nag say jëf, góor gi wàccoon nga ñun. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Naan mag la manul, wax ju yàqu la, mu ngi def lu ndaw li manul. Mag mi mata bàyyi ci réewoo, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat. Darfour, Guinée-Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance, adduna bi yëpp jóg di seede laay bëgg jàmmam. UNESCO woolu ko mu ñëw sargal ko, prix Houphouët-Boigny bi firndeel ko. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Yiite dafa metti te nitu tey yàkkamti nen doo ko jëriñoo mukk te tojuloo ko. Chantier yaa ngi nii, foo jaar ci réew mi teg ci sa bët, weddi gis bokku ca. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Yar ca ba ngay ndaw, xale boo ko bëggee di ko aar, yar ko, jàngal ko. La case des tout-petits, njëriñ a ngi nii te lépp ci say pexe la. Xale yi bu ñu màggee ëllëg raw seen maas. Góor gi yéex nañu cee jot, góor gi yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Def nga ci éducation nationale lu kenn deful. Plan REVA bi béykatu réew mi naw nañ ko. Plan Jaxaay baa ngi, gaayaa ngi nii te di sanc nañu. Ey bu demu doon tey. Góor gi yéex nañu cee jot, yéex nañu cee jot, góor gi dolli ñu. Sénégal moo raw ci réewi Afrique 2006. Fi ñu jëlee, fi ñu jëmee ko gën. Góor gi dolli ñu. Fi ñu jëlee, fi ñu jëmee ko gën. Góor gi dolli ñu. Ci bu naree neex, su baaxee dafay xeeñ. Gëm leen dina gën a baax, ak góor gi dina neex. Li ñu naqari dañ la gisutoon, bi la Yàlla andee féexal nga réew mi. Xéwal a ngi nii, naataange ngi nii, ak góor gi njëriñu neen la. Boo xamoon Sénégal fi mu jaar ba yegg si fii tey, war nga gëm ne ñun góor gi dañuy ci ngoy. Sa wax ji dëppoon nag say jëf lay dolli ñoo. Sa wax ji dëppoon nag say jëf, góor gi wàccoon nga ñun. Góor gi yéex nañu cee jot.
Góor gi dolli ñu. Naan mag la manul, wax ju yàqu la, mu ngi def lu ndaw li manul. Mag mi mata bàyyi ci réewoo. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Dañ ko daan dingat naan góor gi nitu ay la, mu ñëw di fay ay ak a jéggalaat. Darfour, Guinée Bissau, Madagascar, Côte d'Ivoire ba Casamance, adduna bi yëpp jóg di seede laay bëgg jàmmam. UNESCO woolu ko mu ñëw sargal ko, prix Houphouët-Boigny bi firndeel ko. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Yite dafa metti te nitu tey yàkkamti nen doo ko jëriñoo mukk te tojuloo ko. Chantier yaa ngi nii, foo jaar ci réew mi teg ci sa bët, weddi gis bokku ca. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Yar ca ba ngay ndaw, xale boo ko bëggee di ko aar, yar ko, jàngal ko. La case des tout-petits, njëriñ a ngi nii te lépp ci say pexe la. Xale yi bu ñu màggee ëllëg raw seen maas. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Def nga ci éducation nationale lu kenn deful. Plan REVA bi, béykatu réew mi naw nañ ko. Plan Jaxaay baa ngi, gaayaa ngi nii te ji sanc nañu. Ey bu demu doon tey. Góor gi yéex nañu cee jot. Yéex nañu cee jot. Góor gi dolli ñu. Sénégal moo raw ci réewi Afrique 2006. Fi nu jëlee, fi nu jëmee ko gën. Góor gi dolli ñu. Fi nu jëlee, fi nu jëmee ko gën. Góor gi dolli ñu. Ci bu naree neex, su baaxee dafay xeeñ.